Acca, jërë ngeen jëf internet yi, ba tey ñu ngi fii ci Pikine Ginnaaw Raay. Suñu waajur nag moom mi moo jur ki nga xam ne mooy Aziz Dabala, doonoon ku ñu ràññee bu baax ci Sénégal, mu doonoon ko am yar waaye tamit di def liggéeyam saa su nekk, nit ñi di ko bàyyi xel. Yaay, ñu ngi lay jaale li ñu bokk, sa doom bi nga xam ne moo fi bàyyeekoo.
Yàlla na mu jaal yéen kay, yéen laa ko war a jaal, yéen nga xam ne yéen ànd chaque jour. Mais li ma ko gis bariwul, li muy nekk fii bariwul, si yéen rek lay nekk. Kon nag njaal maa ngi leen koy delloo, jërëjëf.
Yaay, li dal sa kaw métti na lool, ndax am doom ñu xëy rek woo la sa doom wàññeeku na, naka nga dundee naqar bi?
Métti rek ak mbetteel rek, métti trop ak mbetteel, ndax loolu séntu woo, prévoir ko, sóoraale woo ko, waaye jaam ak pexem Yàlla ak dogalam. Yàlla lu mu def rek noonu la, lu ko neex rek mu def ci jaamam, lu mu def rek na nga ko nangu, na nga ko nangu rek.
Dëgg la. Kañ nga gëj a dégganteeg moom Aziz?
Aziz de bu fekkee ay 4 fan rek, 4 jours, waaw, 4 jours daal la toll, ndax dem naa Caaroy, mu fekk ma sama kër rakk bi, dafa ma fekk. Waaw, dafa xam nga dafa mën a commenter, fu mu nekk da ngay ree rek. Mu tooñ sama rakk, sama benn rakk mu tooñ ko, ñu ree ba doyal, mu génn dem. Boobu ak léegi ay 3 jours daal la war a doon, 3 jours. Démb bi ma ñëwee may Aziz ba te ñu ngi koy woo ba démb ba léegi gisuñu ko. Ah, Aziz fan la war a dem? Te moom boo fu mu war a dem daf may tàggu. Fu mu war a dem day wax yaay maa ngi dem béréb sàngam. Même Touba sax nii bi dem Touba dañ yaay dama koy prévoir. Ah, laa am semaine ba ay 5 jours yooyu. Waaw, waxoo ba mu def ay 4 jours yooyu, 3 fan. Aziz woowu ma, lan la? Aziz xam naa fi mu nekk da leerul. Lii laa ci am lii. Léegi na lay nag woo rakkam bi dafa demoon Touba. Ñu ko ah mu ne ko maa ngi woo Aziz ba sonn jotuma ko. Waaw, maa ngi dem buntu këram. Def sonné naa foofu itam wuyu ma. Waaye du ma bouger, du ma bouger tant que rek amu ci lu leer. Nii de lañ ci am. Kese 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 kese. Bi affaire bi amee dañu ko doon nëbb, duñu ko nëbb ba ay 3 heures du matin, 4 heures laa ko doog a yëg. Waaw, waxuñu woon décès de Aziz, waxuñu ko woon. Xale bu góor kii waali bi la ñu wax. Waaw, waaye bu Aziz dañu ko nëbb moom. Waaye xam naa yëg naa ko sama yaram. Yëg naa ko sama yaram. Waaw, ndax man ma nelaw, sama fit bi dafay tëf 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 tëf. Waaw, man ma nelaw, man ma nelaw. Moo ci tëddee sax man tëdd ba ci fajar gi daal la may xale yi demoon dem yóbbu ko, yóbbu hôpital. Ñoo ñëw, ma dégg ñuy waxante, ma tëb, ma gis ñuy jooy, man kay xanaa da ngeen maa nëbb, am lu xew. Ñu def caaki doo ko yëgee ci man maa ko mujj yëg. Maa ko mujj yëg.
Ñaawteef bi nga xam ne jot nañ ko def sa kaw doom, ah, xaaree woo ko woon, donte ku nekk soo matalee da nga dem, waaye ni ñu ko defee dafa yéeme lool. Bi nga jotee xibaar bi ak enquête bi tamit fan la toll?
Xibaar bi ak enquête bi xam nga xanaa yoon def ci liggéeyam rek, ndax rey bi bëri na, agression bi bëri na. Waaw, rey bi bëri na trop trop trop, te mu la rey tam du féete fenn, du féete fenn. Moom boo ma mas jaaxal. Léegi nag yoon mu war a def liggéeyam, lu ko neex rek mu def yoon. Bu fekkee da ko gis teg ko ci règlement de compte baax na, bu fekkee da ko gis def lu ko neex te ñoo xam ne loolu la. Waaye ñu ñàkk suñu doom, ñàkk doom kenn mën koo remplacer, bakkan kenn mën koo remplacer. Waaw, muñ rek, muñ kese kese, muñ donc.
Wax nañ leen kañ ngeen di jot ko wala?
Non, wax nga ñu ngi si xale yaa ngi CTO actuellement, ñu ngi CTO, ñu ngi CTO, ñu ngi leen ko jot tey, waaye accès wuñu ba léegi. Waaw, dafa ko jëlee fii ñu ko hôpital bi.
Bala Dalal Jàmm.
Dalal Jàmm, yóbbu ko CTO.
Ok.
Waaw, ci ñu nekk nii, ci ñu nekk nii.
Ñu ngi la koy jaalewaat yaay. Métti na loolu, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin, amiin.
Te eggali ndawam.
Amiin.
Moom ak ki nga xam ne moom la bokkal mbir mi.
Amiin, amiin.
Waali mi nga xam ne moom la bokkal dem, da nga ko xamoon, miinoon nga ko?
Non, waaw. Waali toujours moom la yónni fii. Su amee lu muy yónni, fii la koy yónni. Muy xale bu baax, xale bu yaru, bu xale bu teey. Su yónnee fii la yónnee, toog fii jox ma li may jox demaat.
Ñu ngi la koy jaalewaat.
Yàlla na Yàlla nangu jaay.
Jërëjëf.
Yaay jinne.
Dina lool, ñu bàyyi, ñu ngi lay jaale bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier. Métti na trop nag, waaw, mais lépp dañ koy delloo suñu borom rek. Yàlla soxlaa moom ñëppay ñàkk.
Aziz moom wax dëgg fa Yàlla moom amul benn problème. Nitu àdduna la woon parce que artiste yëpp Aziz seen Aziz la. Waaw, Aziz borom baax la. Metti na trop, waaw, parce que Aziz ñoo bokk ndey ak baay, man maa topp si moom. Man maa topp si moom. Parce que avant lii sax Aziz wérul woon, du feebar. Semaine bii nii rek ñu génn nii. Parce que liggéey naa wàcc fekk mu toog sama yaay ak sama rakk bu jigéen. Ma ne ko kaay añ, mu ne ma noonu damaa xaw a tawat. Ma ne ko da ngaa jeex sax, mu ne fan yëpp damaa feebar. Ma ne ko Yàlla baax na. Bis boobu laa ko mujjee gis te yàggul.
Loolu mën na semaine.
Waaw, ay semaine lay toll daal. Waaw, parce que fekk jour boobu da doon ñëw fekk amoon na benn boy, amoon na benn décès bu amoon fii ci koñ bi fii. Jour boobu la laa ko mujjee gis, interview boobu noonu doon def si affaire boy bi. Boobu la mujjee wax, boobu laa ko mujjee gis. Dem daal laa wàcc ay 18 heures, fekk mère bi tamit di soog a ñëw. Ne ma Aziz 2 fan maa ngi koy woo, mënuma kaa jot. Jékki-jékki tamit samay xaw a changé. Ma ko lu xew? Mu ne man lu ma gën dëgg, lu ma gën di démb ba du dëgg. Man ko bàyyi li ngay wax. Mu ne man ah sama xol neexul de. Lu muy woote di woote jotul. Mais mi ngi xool ku gën a jege Aziz rek. Mère bi mi ngi koy woo, ñooñu tamit suñu woowee Aziz tamit duñ ko jot, ñooñu tamit jaaxle. Ma ne ko garaawul, léegi man su kanamee dinaa fa dem su ma jullee gee ba pare. Ma julli gee ba pare, déggante Nabou Leye, moom it mi ngi woon foofu, moom it daa woo Aziz ba sonn, moom it jotu ko, ak yeneen gars yi tamit. Bu ma ñëwee tamit ñoom it ñu xaw a triste quoi. Fekk ñoom ñëw naa, ñoom it ñu dajji bunt bi, mais amuñu fit pour dugg. Parce que xamuñu affaire bi nu mu demee.
Fi drame bi am.
Waaw, mais man bu ma ñëwee ñoom daaj nañ bunt bi ba ministre bi monté waat porte bi.
Te ñoom ñu ngi ci biir.
Ñoom ñu si biir. Fekk sama benn mag bi, fekk naa fa sama mag benn mag bu góor tamit ku ñu naan Modou. Mooy ba mu ñëwee, bu ma ko fekkee foofu, ma ne ko léegi bunt bi menuisier bi daa tëjaat, dañ jéem a xool ni ñu tijjee bunt bi. Maa forcé porte bi, porte bu tijjee ko, fekk appartement bi yëpp ay deret la. Fekk appartement bi tamit désordre quoi. Ma forcé dugg, tourné, fekk côté bu am na salle de bain, fekk beneen booy bi naan Waly tëdd na foofu, mooy si biir lañ ko jam ba butit bi génn.
Waly si boppam.
Waly maa ko tiim nii. Ma woo sama mag bu góor bi mu fekk moom ñemewul. Ma ne ko kaay xool, mu ne ma, ma ne ko bul tiit, kii du Aziz. Sama xel xaw a dal tuuti, man alhamdulilah. Ma ne ko attends, am na lu des, dañ xool porte yee quoi. Ñu xool beneen porte bi, xaw ma salle xaw ma nekk, porte boobu dëgër. Sama xel ñaaw na Aziz jarul tel fii, téléphone new fi te Aziz kenn Aziz gisuma ko. Waly dañ fekk te Waly dee na te muy commencé yàqu parce que foo xet baa ngi commencé kii, parce que Xam naa lii ay dimanche si guddi lay doon quoi, parce que mais xëy na woo ko lundi ak mardi jotu ko, te mardi si ngoon laa gont dem foofu.
Ñu commencé.
Léegi ma ne sama mag bi man nañ force porte, ma force porte, force ma nangul tijji. Ma ne attends, comme woo comme Mbay benn copain moom it ku jege Aziz mi ngi police Pikine, nañ xaar Mbay. Kon attends, su police ñëwee ñoom it xëy na ñoom it jéem a xool nu ñuy daajee porte bi quoi. Yàggul police ñëw, sapeur pompier tamit ñëw def liggéey bu rafet. Sapeur pompier ak police Sénégal, non démb kontaan naa si ñoom.
Macha Allah.
Mention spéciale, wax dëgg fa Yàlla, démb taxawu nañ taxawu bu rafet. Waaw, def nañ liggéey bu rafet. Bu ñu ñëwee ñoom it ñu waat ministre bi dajji porte bi, fekk Aziz tamit rey nañ ko ba sànq ko foofu.
Ci biir salon bi nga fekk noonu.
Non, nit ñoom dañoo ñëw fekk Aziz rey nañ ko, xam naa ba sàng ko, parce que ministre bi laaj na Aziz nu mu dem, nu mu fekkee Aziz naayisul, Aziz dafa dañ kaa rey ba sàng ko, si li ma ministre bi wax. Parce que man gisum Aziz bu ma duggee, man booy bee laa gis.
Booy bi nga gis.
Ñu rey ko rey bu ñaaw.
Booy bi ñu rey ko rey bu ñaaw, mu tëdd salle bain bi, butit biir bi génn. Xam na comprendre, mais man Aziz bëggoon naa kaa da wóor naa dajji porte be, mais wóorul. Sama xel dalu te kee dem na police te police ngi ñëw. Kon naa bàyyi police def liggéeyam, mais police moo gis loolu. Mais man laaj ma police, ministre bi laa laaj. Ministre bi ne ma carrément bu mu fekkee Aziz naayisul, ñaaw na trop, ñaaw na trop. Man jotuma gis Aziz, corps bi laa gis. Léegi police def liggéeyam, sapeur pompier tam def liggéeyam, liggéey bu rafet. Ñoom ñu def seen liggéey tamit, jël ko yóbbu ko Dalal Jàmm. Ba ay 3 heures du matin, 4 heures du matin ñu ngi Dalal Jàmm. Sama grand yi tamit ne fa ak man.
Ci lañ ñibbi si fii tamit, xam nga, xaw a noppaliku tuuti. Grand yi xëyaat ay 10 heures, 9 heures demaat dala jàmm. Maa ngi diggante sama benn rakk bu góor sànq, ñu rawale ko CTO instant yii nii, autopsie la ñuy def.
Autopsie la ñuy def. Waaw. Kon waxaguñ leen kañ ngeen di jot corps bi?
Non, waxaguñ dara nag.
Aziz nga topp ci moom, ngeen bokk ndey ak baay.
Aziz ñoo bokk ndey ak baay, moo nàmp jox ma nàmp.
Macha Allah. Ndax mus na la dénk ay kàddu laataa li di am, waxtaan ngeen ci loo xam ne ay nit dañ ko doon menace wala lenn yenn saa yi?
Non, Aziz du ragal. Su bëggee dégg dëgg rek, Aziz du ragal. Fii ku fi dëkk Ginnaaw Raay, juddoo fi, màggee fi, ragal dëkk fi. Duñu ay ragal, ñu fi toog yëpp duñu ay ragal, jigéen ñi sax duñu ay ragal, duñu dellu ginnaaw. Aziz gaynde la. Xam naa lu war a am moo am rek. Xam naa fii tamit xëy na tamit, xëy na daal lu war dañ kaa bett wala ndogal la wala leneen ak leneen, man xaw ma si dara.
Njortoo leen dara daal?
Man moom, man njortuma dara, parce que Aziz moom su bëggee dégg dëgg rek, ñëpp la jox jàmm. Amul ak kenn benn affaire. Foo ko fekk day ree rek. Su doon jotaay ak yow ni soo jógul dem, moom du jóg. Su doon toog fi jotaay nii, soo déplacé wul du déplacé, day wax rek. Waaw, borom bu baax la. Yaayam gërëm na ko, papaam tamit gërëm na ko ba sàngu suuf. Ku bëggoon njaboot, amul jabar, amul doom, mais ay doom magam ay doom lañ. Ginnaaw Raay fi mu daj, ñëpp la jox jàmm. Mais Yàlla baax na. Nguuru Sénégal tamit nag, maa ngi leen lancé message bi. Dee yi bëri na. Te Sénégal dee yi bëri na trop. Te mënuma comprendre, man mi nekk xale bu ndaw, te na leen Sénégal dëkk musulman la. Su dee 100%, 90 yëpp ay musulman lañ. Mais la moo tax mënuñoo d'accord li dina wax? Li dina wax xam nañ ko.
Ku rey ñu rey la.
Dina wax nee ñu ay musulman lañ. Ay musulman lañ. Loolu lañ wax, non? Li dina wax duñ ko def. La moo tax yeneen dëkk naar yi, parce que Arabie Saoudite bi ku joom yi foofu ngay dem, ñuy doxal dëgg. La moo tax ñu Sénégal mënuñoo doxal dëgg? Bàyyi maslaa bi.
Aziz dernière sortie am loolu la wax.
Non, nañ bàyyi maslaa bi, maslaa bi, sëñ Xaadim. Sénégal maslaa bi daa bëri. Billaahi, maslaa bi bëri. Man chaque jour que jëfee damay déglu RFM 6 heures du matin ba nu may wàccee, damay déglu Alaaji Asan, ku ñaan Alaaji Asan. Paaw mu naw la. Mais Sénégal nag mooy dëkk boo xam ne dafa naqaree waxee. Da nga naan benn yóbbu ko ba 100. Dafa naqaree waxee. Mais xam nañ liy dëgg. Liy dëgg nañ ko def. Ku nekkul si yoon nañ la teg si yoon. Ñu bàyyi maslaa bi. Ku sàcc ñu def teg la si yoon. Ku rey ñu teg la si yoon. Teg la ay daan yu métti. Ñu bàyyi maslaa bi. Nañ bàyyi maslaa bi. Tant que maslaa baa ngi dox rek, Sénégal c'est comme ça. Billaahi wallaahi, du gaaw a dañ. Mais nguuru Macky Sall bi moom, wax dëgg, nguuru Diomaye Faye moom, ah, am naa si yaakaar. Am naa si yaakaar, mais nañ bàyyi maslaa bi daal, nañ bàyyi lépp loxoy Yàlla. Gëm naa ne Yàlla dina leer lépp.
Incha Allah.
Aziz moom gëm naa ne tamit fu mu jëm moom, sama xel dal na si quoi.
Macha Allah.
Parce que kii li mu def sax raa xamul. Dina ko teggal ay bàkkaaram yu bëri. Te yàggul nii nii rek, fan semaine bee rek, bu mu feebaree, jël na almer di ziar papaam. Chaque ajuma day dem ziar papaam. Chaque ajuma ci génnul Sénégal wala sorewul Dakar tuuti, chaque ajuma day dem ziar papaam. Waaw. Papaam gërëm na ko, man mii gërëm naa ko, ay mbokkam gërëm nañ ko.
Macha Allah.
Te gëm naa ne tam waa Sénégal gërëm nañ ko.
Macha Allah.
Aziz dama koy bàyyi Yàlla rek. Yàlla dina ko fay xolam. Waaw, Yàlla dina ko fay xolam.
Macha Allah. Jërëjëf frère.